أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma ne ma: man kaana xaalifan fal yaxlif billahi aw li yasmut. Sunu yonent bi Yàlla yónni ci ñun, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ma jàngal, moo ma xamal ne su may waat naa waat ci Yàlla te noppi. Su may waat, man kaana xaalifan, képp koo xam ne dangay giñ, dangay waat, mu ne fal yaxlif billah, na giñ ci Yàlla, aw li yasmut, wala mu noppi. Su waat jotee, waatal ci Yàlla wala nga noppi. Loolu jaamu Yàlla la, ndax waat jaamu Yàlla la. Moo tax du dagan ci jullit muy waat ci lu mu mën a nekk. Laa yajuuzu alxalafu bi gayrillahi kainan man kaana. Du dagan, du jaadu ab jullit di waat ci mbindeef, ci nit wala ak lu mu mën a doon, kainan man kaana, ak ku mu mën a doon. Laa bin nabi, kenn du giñ ci yonent Yàlla Muhammad, wala bi gayrihi, kenn du giñ ci keneen ku dul moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kuy giñ na giñ ci Yàlla te noppi. Yonent bi nee na bu leen waat ci seeni baay, bu leen waat ci seeni ndey, bu leen waat ci benn dara lu mu mën a doon, bil andaat, ci ay xërëm, bu leen waat lu dul ci Yàlla tabaraka wa taala, te bu leen waat lu dul ne da ngeen a dëgg. Wala taxlafu billahi illa wa antum sadiqun. Bu leen giñ ci Yàlla lu dul ba ngeen di giñ na ngeen xam ne yéen a ngi wax dëgg. Kon doomu ndey yi, mbokki jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi jox ay orientation. Nee na bu leen giñ ci sama seeni baay, maa ngi giñ ci sama geñog baay, maa ngi giñ ci sama meen, maa ngi giñ ci nangam, ma ñàkk sama ndey, maa ngi giñ ci xërëm, tudd xërëm ba. Loolu ab jullit du ko def. Bu leen giñ lu dul ci Yàlla, te jamono boobu ngay giñ, yonent bi nee na na fekk da ngeen a wax dëgg. Yonent bi nee na man xalafa bi shay'in duna Allahi faqad asraka. Képp ku waat ci dara te du Yàlla, bokkaale nga. Képp ku waat te ba ngay waat waxoo billaahi, waxoo wallaahi, waxoo watallaahi, giñoo ci Yàlla, ci leneen nga giñ, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow bokkaale nga, te bokkaale Yàlla du ko baale. Innahu man yushrik billah faqad xarama allahu alayhi aljanna. Yàlla nee na ku ma bokkaale, araamal naa ci yow aljanna. Yàlla nee na dinaa baale lépp ba mu des bokkaale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla nee na dinaa baale lépp ba mu des bokkaale. Kon mbokk jullit yi, waat jaamu Yàlla la. Waat su ko ab jullit di def, dafa fekk mu dogg ne day def dara. Looloo tax soo waatee ne dinaa def nangam, defoo ko, dañ laa sant nga kafaara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man xalafa bi gayrillahi faqad ashraka. Képp ku giñ ci leneen lu dul Yàlla wala keneen ku dul Yàlla, yonent bi nee na bokkaale nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man xalafa bil amaanaati fa laysa minna. Képp ku giñ ci ay kóllëreek, ay giñ naa ci kóllëre geek, giñ naa ci meen geek, giñ naa ci mbokk geek, giñ naa ci loolu yépp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko tere. Nee na loolu ku ko def bokkaale nga Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, yonent bi nee na képp ku giñ ci ay kóllëre, yonent bi nee na fa laysa minna, kooku bokkul ci ñun. Kon alwaajib alxalf billahi wahdahu, li jaadu mooy ñu giñ ci Yàlla kese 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 kese. Loolu mooy li diine santaane.
Jullit mooy koo xam ne li Yàlla yonent bi dogal lool daf koy nangu. Ma kaana li muminin wala mumina iza qada allahu wa rasuluhu amran an yakunu lahumul xiyara min amrihim. Warul jullit bu góor, warul jullit bu jigéen, Yàllaa ko yonent bi dogal, ñoom ñuy ñëw di xool lan la ñuy def, lan nangam, lan la ñuy jël, lan la ñuy bàyyi. Kon du jaadu ci ab jullit muy waat ci leneen wala keneen ku dul Yàlla. Même bu dee yonent bi kenn du waat ci moom. Kon buñ nee yonent bi kenn du waat ci moom, keneen waxi noppi. Kenn du giñ ci ay malaayika, kenn du giñ ci ay jinne, kenn du giñ ci ay biddéew, kenn du giñ ci asamaan, kenn du giñ ci suuf, ndax yooyu ay mbindeef lañ, Yàllaa leen sàkk, ci Yàlla la ñuy giñ. Yàlla moom bu ko neexee mu giñ ci mbindeefam. Amma mbindeef amul droit giñ ci kudul Yàlla. Mbokk jullit yi, kaaba gi kenn du ci giñ, keneen ku dul Yàlla kenn du giñ ci yow, Yàlla rek. Loolu la yonent bi wax: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw li yasmut. Kuy waat na waat ci Yàlla te noppi. Kon nañu yëg ne mu leer ci ñun, ñu am pas-pas bi, ñu xam ko ne waat jaamu Yàlla la, suñ koy def ñu yemale ko ci Yàlla kese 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 kese, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ñu bañ cee dugal kenn, ndax bokkaale la, te bokkaale Yàlla daf ñu ko tere. Kon doomu ndey yi, mbokki jullit yi, nañu góorgóorlu, ñu xam li ñuy wax, xam li ñuy def suñu diine, ñu xam luñ ñu sant, ñu xam luñ ñu tere, ñu xam luñ ñu digal, ñu xam lan lañ ñu tere. Li ñu digal suñu kemtalaayal kàttan ñu taxaw ci, li ñu tere suñu kemtalaayal kàttan ñu bàyyi. Ndax jaamu Yàlla nekkul rek yow yaay xool ne mbir mi lii la rek dagan na nga def, déedéet. Santaane Yàllaa koy digle, tere Yàllaa koy tere. Lu tol ne waat nekk jaamu Yàlla, ndax dangay dogu ne man dinaa def nangam, loolu nag Yàlla rek nga war a tudd, ndax Yàlla moo ko moom. Waaw, Yàlla rek, Yàlla rek tabaraka wa taala moom ngay tudd. Kon moom mu Yàlla moomu tabaraka wa taala war ngaa xam dëgg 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 moom mooy kan, nga jox ko gëdd, nga jox ko dayo, ndax moom Yàlla tabaraka wa taala moom ngay topp, moom ngay jaamu. Waaye tey seetlu nañ ne nit ñi bokkaale Yàlla tabaraka wa taala ci ñoom defuñu ko muy dara, ndax ñu ci ëpp xamuñu, jànguñu. Soo leen di wax sax yenn saa yi dañ naan kii nangam ak nangam, kii dafa contrat, kii kii fekk dara. Texte yi yonent bi wax moom dong nga wax. Suñ ne kenn du waat ci nit ak ku mu mën a doon, yow koo xalaat rek kooku la ñuy wax, waroo waat ci moom. Lu tax? Yàllaa ko wax, yonent bee ko wax. Yonent bi nee na man kenn du waat ci man, kenn du waat ci Aboubacar, kenn du waat ci Umar, kenn du waat ci Ousmane, kenn du waat ci Ali, te ñoo gën ci xeet wi. Kon keneen waxi noppi. Kenn du waat ci imam Malik, kenn du waat ci imam Shafi, Ahmad, Abu Hanifa, te ñoo fi gën ci xeet wi. Waaw, kon kay léegi nag keneen waxi noppi. Waaye da ngay dégg ko dangiral koo xam ne jàngul diine, day farfarloo diineem yëpp xamu ci dara, kooku naan la kii day contre, kii ñun lay wax, waxuñu kenn. Ñun daal li ñuy wax mooy li Yàlla ak yonent bi wax. Waat jaamu Yàlla la. Alxalafu ibadatun min ibadati allati laa yajuuzu sarfuha li gayrillahi taala. Waat jaamu la ci jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla gi nga xam ne du dagan ñu koy defal kenn ku dul Yàlla. Kon dana araam nit di waat ci ku dul Yàlla, ndax yonent bi moo ko wax, Yàlla moo ko wax. Ala inna Allaha yanhaakum an taxlifu bi abaikum, man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Yonent bi nee na dama ne Yàllaa ngi leen di tere ngeen di waat ci seeni baay. Kuy waat na waat ci Yàlla te noppi, kuy waat na waat ci Yàlla te noppi. Moo tax ñu ne yonent la, waliyu la, kaaba gi la, ku mu mën a toon doo ci waat. Képp koo xam ne waat nga ci yooyu, faqad irtakaba kabiran min al kabair, yow day gàddu nga bàkkaar yi gën a nganda ci bàkkaar yi. Bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi mooy nga waat ci leneen lu dul Yàlla. Dugg nga ci bokkaale, te ku dugg ci bokkaale ëllëg yëgal ne am di nga am daanu Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, waat dafa am kafaara.
Waat dafa am kafaara. Képp koo xam ne dangay waat, waatal ci Yàlla. Soo waatee nga fen, soo waatee waxoo dëgg, kafaara war na la. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.